Tey nag man maa woote woon point de presse bi pour waxtaan tuuti ci li nga xam ne ci la ñu jëm, muy élection locale yu am solo fii ci Sam Notaire ak ci Géejawaay. Ba ma demee ba am ak ñoom jafe-jafe, mu waat ma, ñaan ma naa ñëw taxaw ci wetam, jàppale ko ci liggéey bi muy liggéey. Phrase bi ma wax nga xam te ne moo ma tax a nangu mooy: "Bamba, dimbali ma, ñëw ñu ànd liggéey Sénégal." Ma daal di nangu loolu. Bi ma nangoo loolu itam, li ci soqeekoo mooy ki nga xam te ne tey mooy rakkam, muy Aliou Sall, may jaar ci turam, nekk coordonnateur u Benno Bokk Yaakaar fii ci Géejawaay. Bañ ma nommé ministre conseiller la ko Yàlla xañ jàmm. Façon galgal bu nekk, façon jéem a toroxal bu nekk, parce que nag mënuma toroxal, façon dëgg sërëx bu nekk def na ko. Mais ah, man ma jàpp rek ne xëy na moom dafa comprendre, parce que bi ma demee ba benn instant gis xool bi may xool ak ni mu mel ak man, du benn yoon, du ñaari yoon, dem naa toog ak moom, wax ko ni ko: "Lii ngay def day jëmalewul kanam sa parti mag, te ñun sa mag la ñuy jàppale, te sa mag toog fii, yow sa njariñ la yow, ndax sa mag tey bu fi jóge woon tey, man bu subaa damay liggéey. Donc defe naa ni yëfu xale yi ngay def, su ma sañoon nga bàyyi ko ñu ànd liggéey." Loolu moom giseewu ko noonu. Ma continuer toog di muñ ci sama poste boo xamante ne ki ma nommé, bi ma koy nommé, gëmloo na ma ni du loolu sax mooy sama dayo, mais lu may jàpp la pour bu ëllëgee mu jox ma loo xamante ne nii dinaa ci gën a mën a liggéeyal sama gox. Man du lu may jox man ma di ko am, non. Man je pense que président Macky Sall di suma xarit, mënumaa jox lu ma amul. Bi may am kër tabax ko mu pare, aw ma 30 ans. Bi may dawal oto boobu, interne des hôpitaux la woon. Donc bi ma nekkee itam ministre conseiller, daaw ñu ma fay salaire ministre conseiller, dañ ma daan fay sama avantage boo xamante ne nii jéem naa ko wut ci sama statut wu ministre conseiller, amul. Musuma benn yoon laa mës a voyager ci sama passeport diplomatique, parce que man sama passeport am na visa, visa yëpp. Su may voyager, sama passeport laa daan voyager. Musuma dem mission. Boo demee tey présidence, doo fa gis fenn fu Bamba Kane frais de mission, musuma ko laaj. Sama chauffeur muy Issa Lo, normalement saa yu ñu génnee ñëw, dañ ko war a fay frais de mission. Dama ko daan wax: "Issa, bul laajte frais de mission." Loolu na bokk ci ñun, maanaam suñu jàppale président ci li nga xam te ne moom la ñu woo muy jàppale ko. Mais loolu yëpp terewul, à chaque fois mu am yéene def leen ci man, rakkam taxaw ne ko loolu du fi amee. Léegi nag li muy am ci man yéene, ma di koy gërëm ci loolu. Bu fekkente ne moom rakkam lenn rek mooy stratégie politique am ci Géejawaay depuis bi ñu ma nommé, mooy Bamba moom warul am dara. Léegi bu fekkente ne moom loolu mooy stratégie rakkam, te lu mu bëgg a def, bu demee ba mu yàgg, rakk ji dina wañ loxoom mu def li mu bëgg, maanaam mooy xañ ma. Bu yàggee nag, su fekkente ne gëm nga Yàlla, da nga leen di bàyyi ak seen lépp, ànd ak Yàlla mi nga xam ne ku ànd ak moom ñàkkuloo dara. Loolu moo tax tey ma oote woon tey bisu tey bi di xamal àdduna yépp ne bis ni ki tey man Bamba Kane du caaginu gedd wala mer wala lenn. Yàlla xam na ni muñ naa lu yàgg yàgg yàgg. Su ma toppoon sama xale yi wala ma topp ñu baree bari, heure bii nii du ma fekk. Bis ni ki tey dama bëgg loolu mu leer ci bopp ñëpp. Lu ma xalaat la lu yàgg-yàgg, du mer moo tax ma def ko, du lenn. Il y a 15 jours de cela ba dimanche dernier, man ci ay sources yu wóor dañoo waxoon ni man maay doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar ci Sam Notaire, ba mu siiw lool. Li sources yi di wóor wóor yépp, Yàlla xam na ni musuma ko gëm, ndax ki fi nekk, xam naa ni ma am lu tuuti fii ci Géejawaay ak ku ko dee moom la ak mu dee loolu la yemale. Donc musuma ko xalaat. Ma teel a jël nag samay précaution, waajal sama bopp au cas où dernière seconde li ñu daan def chaque année, maanaam dig ma lu bëri ba ci dernière seconde bi moom mu nësaxal ko, loolu bañ ma dal ci élection yi nii. Loolu moo tax bu ma xalaatee ni ah, nit ki nag, bu fekkente ne yow da nga nekk président de la République te peut-être ràññale woo topp, maanaam dayo bi nga am muy doon papa yi ñëpp ak nga doon magu kenn, munoo ràññante la loolu ba décision boo jël sa rakk taxaw ne la kii du fi amee loolu, nga bàyyi loolu. Man amatuma benn avenir ci APR, amatuma benn avenir ci Benno Bokk Yaakaar. Donc bis ni ki tey, bis ni ki tey, man Bamba Kane, ah, maa ngi ñaan Yàlla nag mu musal ma ci vaar. Génn naa ci Benno Bokk Yaakaar, bàyyi naa APR, bépp ndombal tànk bu ma amoon. Alors donc li ma bëggoon wax tey, ndax pareeguma ax le président de la République, maa ngi koy gërëm di ko sant, ndaxte Sénégalais yi bëri woon nañu lool mu tànn ma ci loolu. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Àdduna nag du yàgg ba ma wax ko wax ju ñaaw wala ma wax ko lu ma ko war a wax. Xëy na dëgg nag moom bu jotee dinañ ko wax. Du ñaawoo, du xuloo, du xeex. Fa ma jógee am na fa ñu ma fa xam ñoo xam te ne jàmm laa seq ak ñoom. D'ailleurs sax man jàmm laa seq ak ñëpp, wax dëgg Yàlla. Saa waay rek moom moo xaw a indil ay jafe-jafe, waaye man moom, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp jàmm laa seq ak ñoom. Ma leen di nuyu ku ci nekk ci ñoom, muy Mika Ba doon nekkoon coordonnateur bi, maa ngi koy nuyu. Di nuyu suma xarit Mama Diakhoumpa, di nuyu docteur Arouna Sall, di nuyu Askama, di nuyu Gallo Dieng, di nuyu sama sœur Asta Walo, soxna Fat Fall, Aline Wilane, mais surtout, surtout di nuyu sama xarit, sama doomu ndey, muy Modou Bousso Ndiaye. Modou Bousso, Modou Bousso ci jaxase bi nga xam te ne nii Yàlla dafa def Aliou Sall mën ko lool jaxase ay nit, ci noonu la ko jëlee ngir jaxase ko ak man. Ndax Modou Bousso, ku ne xam na ni sama xarit la. Woo naa ko barki démb, wax ak moom ne ko xeex bii may xeex, wala Yàlla xam na ne du yow laa xeexal, dañ la utiliser comme instrument. Moom si boppam, ba ko Aliou Sall gëjee woo, gëj koo faale, kenn xamul ban at la. Mais bi mu déggee ne Bamba moo war a nekk candidat wu coalition bi fii, candidat moom bi mu tegoon, ñëpp xam ne candidat boobu demul, ci la jël ku taq ci man teg ko pour mu jàkkaarloo ak man. Modou, dinañ jàkkaarloo ci ngor, mais du ma ko wax mukk lu ñaaw, du ma ko wax lu rafetul, parce que li ñu seq ak li ñu bokk, pas-pas bi ñu bokk, Modou Bousso, pas-pas boobu moo ëpp doole fuuf politique. Foofu laa ci mën a yem. Maa ngi koy ñaanal Yàlla jàmm. Ak ki nga xam te ne nii moom mooy mbër mu am doole mi, parce que nag gars yi am na doole, ah, am na doole, am na xaalis, mais Yàllaa ko ëpp doole. May ñaan ñépp ñi nga xam ne ay candidat lañ nekk Sam Notaire, li lay war a suuli, nañu fàtte seen bopp, ñëw ñu nekk benn dànk ci commune bi, nekk benn dànk jëm ville. Ah, man de loolu laa bëgg, te am naa yaakaar ne fii ak suba, parce que man fii ak suba, suba moom incha Allah bu weesoo dinaa defar sama liste. Ah, bu ñu mënee ànd moo ma gënal, bu ñu mënul ànd tamit ñu xam ne loolu mooy li nga xam te ne moom la Yàlla dogal. Li ma war a waxaat tamit mooy que ni incha Allahu rabbi dinaa nekk candidat ci commune Sam Notaire bii ñu nekk. Dinaa nekk candidat ci ville de Guédiawaye. Parce que li tax mooy ñun dañoo tooñ Guédiawaye, li ñu koy tooñ tooñ, Sam Notaire lañ gën a tooñ.
Ndax Géejawaay, Sam Notaire moom, gis ngeen dañ ñoo indil benn maire boo xam ne ndeysaan, sama xarit boobu, madame Kanté, sama xarit la, ah, mais xamul sax fan la musta xam lan mooy Sam Notaire. Malick Gakou moo ñu ko imposé. Mu doon koo xam ne tey bilan moom, defe naa ni kenn mënu la teg bëtam ci bilan ci Sam Notaire. Damay romb ci tali bi jàkka dend ak Sam Notaire, ma ne xanaa nit ki loo bon bon war nga mën a baax ci sa bopp. Xanaa ma yow tali bi ngay jaar sax war nga ko mën a defar, mais amul lu mu fi defar ndax dëkku fi. Nit ki foo dëkkul du la ñor. Donc moom dëkku fi Sam Notaire, ñu am maire boo xam ne tamit muy Aliou Sall, dëkku fi. Te loolu gàkk-gàkk la boo xam ne ci Géejawaay du mës a deñ. Géejawaay dafa jot ñu dindi ko. Li ko fi teg nag, man li ma jàpp ne li ko fi teg ba léegi moo doon mode de scrutin bi ñu doon voté, nga xam te ne conseillers yi ñooy voté. Loolu mënoon na nekk, mais fii ñu toll nii ren, élection yi war a am, Aliou Sall bu gañewaatee toog fi, man ma ne ko gongo, parce que damay xam ne nit ñi waa Géejawaay nag, ñàkk fayda gi tax nit jóge ci àll ba ñëw di leen jiite, ñàkk fayda googu moo nekk ñoom. Man de Bamba Kane, man sañu maa jóg dem Fatick naan dama fay nekk seen maire, xalaatuma ko, yabeewu ma noonu waa Fatick. Donc Aliou Sall mbiram, su ma toogee xool ba mu yàgg, dama naan mais gars yi, plus de 500 communes ak yi nekk Sénégal, dëkk yi nekk Sénégal ni ñu bare, lan moo tax waa ji yónni wuñ ko Tëngéej, yónni wuñ ko Gosaas, yónni wuñ ko Matam, yónni wuñ ko Fatick googu mu nekk sax présenté wu fa? Ñu xool ne non, nañ ko yóbbu Géejawaay, parce que ci seen calcul bi ñu def, nit ñi gën a ñàkk pas-pas Géejawaay lañ dëkk. Mais loolu amul, ndax ni ñu doon voté moo tax mu mën a nekk tey maire. Bu gañewaatee nag, ma xam ne ah, liñ ñu cërale, ku la gis nga, bul nangu ku la def jinax, mais ku lay xoolee jinax ñëw fekk fa kaña, yow yaa tooñ sa bopp quoi. Donc Géejawaay, defe naa ni élection yi élection la yu am solo yoo xam te ne ci la ñuy xamee lan mooy suñu dayo, ci la ñu Sénégal tam di bàyyee. Yaakaar naa ni Aliou Sall war na fi mën jógee. Aliou Sall mënut a nekk suñu maire, parce que wax naa ko bërki dem bu fu ma demoon, ndax est-ce que mës ngeen gis Aliou Sall buy génn ba war a dem fenn, li koy escorter ci sécurité? Est-ce que gis ngeen loolu? Ni ñuy escorter président de la République lañ koy escorter. Cela veut dire que moom ñi muy jiitee dëkk bii mu nekk di leen jiite, nekk ak ñoom, moom ñemewu leen. Nit ki nag, ña nga bokkal xamanteeg ñoom, doo leen ragal. Ça veut dire que moom bokku fi. Man du ma dugg mukk Géejawaay fii naan damay yore ay garde corps ak damay am sécurité, xalaatuma ko sax. Fu ma neex laay dugg ci Géejawaay. Donc Géejawaay loolu, defe naa ni campagne bi bu jotee dinañ ci wax. Géejawaay nag dafa am leen loo xam ne faaw ma njàmbaas ko ci point de presse bi, mooy lan moo tax Géejawaay ñoom ñu xeex ba jël Géejawaay di xeex pour Sam Notaire, ñu teg fi koo xam te ne lu ko Aliou Sall wax loolu lay def. Bu ko defee day daal di nekk meeru Géejawaay, nekk meeru Sam Notaire. Tey gis ngeen tey littoral bii nii, ku fa jaar tey sa xol day jeex. Man rêve bi ma gënoon njëkk a am moo doon pour man deuxième université de Dakar ci littoral bi dañ koy def, mu am ay chaîne d'hôtel, am foo xam te ni Géejawaay ay xaleem ak ay jigéenam, ay magam nañ fa mën a liggéeyee. Ñu jël ko lépp pàccoo ko. Te loolu li ko tax mu doy waar mooy man de fekkewu ma ko, mais nettali nañ ma bi ñuy tuxu si Géejawaay yan condition lañ tuxu see Géejawaay. Sama maam nee na ma en 68, man boobu juddooguma, dañoo toog rek Senghor yónnee leen ay soldats ak yëpp, ñu patam patamee leen, def leen ci ay camion, ñu teg seen i sàkket ak seen i néeg, seen i bagage, ñëw ñu wàcce leen foo xam ne fii amul ndox, amul courant, amul téléphone, amul sax tali pour dem Dakar. Nga xam ne nee na ma ci siyaan lañ daan naan à l'époque. Ndax loolu dafa indi benn réponse ci benn question bu ma doon posé. Dama ne mais lan moo tax ñun suñu grand yi ñoom ñi jànguñu ba sori? Mais lan mooy loolu? Lan moo tax mu demee noonu? Ñu ne ma bi ñu leen defee noonu, ñi amoon ay mbokk dañoo bàyyi seen i doom usine, parce que ñu ngi dëkkoon HLM Dakar, dañoo bàyyi seen doom ay ñaari tale Grand Dakar. Mais ñi amul mbokk, seen doom ñëw, ñoom ñëpp seen doom da seen jàng dafa yàqu. Ñu toog fi di naan ay siyaan, di jóg di daanu, di mëq ci suuf si.
Ba Géejawaay neex lool, rafet a dëkk. Ñan ñu amoon doole dàq ñu, ñu ñëw Géejawaay ne ah, Géejawaay léegi neex na, ñëwaat nanguwaat li nga xam ne moom la ñu amoon Géejawaay. Loolu dafa doon loo xam te ne nii defe naa ni waa Géejawaay war nañu taxaw xeex ngir loolu saafara.